Xam ne wax na ñoo ñun ak sunuy mbokk ak sunuy militant, les jeunes ci seen bopp, ku nekk di woote, ku nekk di wax. Taxaw nañu keroog man ak Ousmane Sonko mii, am benn jigéen bu dox ba ñëw ni ko bu marche dee am le 29 na nga moytu te bu la kenn sore. Kooku xoolal souci boobu mu def, xoolal xalaat boobu mu def, mu ñor ko lool. Ba mu ñëwee di dox da ngay jàpp ni kii ku am soxla la, mu ñëw di ko distaane, mais booba sécurité ak intégrité physique am rek, booba loolu la kooku doon xalaat. Ñooñu ñëpp nag wax ak ñun, ñu déglu leen bu baax a baax a baax a baax, ñu bokk ak ñoom bu baax a baax xalaat, nekk en communion ak ñoom, parce que ñooñu lu ñu bëgg lu nekk ñoo cay jàmbaar, lu ñu xalaat lu nekk ñoo cay jàmbaar. Te kenn ku ci nekk nag bu ñu defalee suggestion ñaan ñu leen, li nga cay teg mooy ñu ngeeg sunuy ngoogu nag. Bu leen def loolu, ndax ñun bàyyi leen ñu rek, ñun ñu ngeeg sunuy carte, ñu gëm leen nag, ndax gëm a tax ñu nelaw a tax ñu gëm dee. Looloo tax tey jii le 29 ñu joxe woon rendez-vous. Rendez-vous boobu ñu joxe woon nag, dañ koy defatuñu marche, dañ koy bàyyi, dañuy reporter marche bi, ndax contexte bii nga xam ne moom laa wax te nga xam ne moo nekk ci réew mi. Donc la marche du 29 dañ koy reporter ba beneen date bu gën a favorable, boo xam ne ñii ñu waxal ñëpp wax nañoo ak ñun, parce que dañ koo àndoon ak ñun. Bu ñu neexoon nag ak du ñii nga xam ne ñoom la ñu waxal, dañ koy def, dañ koy def de, ndaxte defoon naa sax man, defoon naa sax interdiction du génn. Xam nga lu tax? Mais barki démb Guédiawaye couvrir ngeen ko, barki démb Guédiawaye am na benn énergumène bu fa nekk def meeting am ba mu neex ko, dajale ay nit, meeting ba thème bi du woon dara dul saaga ñu, loolu rek moo doon thème bi. Parce que ñoom nee naa leen bu Yewwi Askan Wi amul woon, wax dëgg Yàlla dinañ jël pot yalwaane, parce que du ñu am beneen thème, du ñu am beneen sujet, du ñu am beneen thème de dissertation. Ñoom Yewwi Askan Wi rek mooy seen affaire. Kon su fekkee ni loolu xew Guédiawaye bokkul ak les tournées d'un ministre à Kolda, bokkul ak président bi, te loi boobu ñuy évoqué, mais loi bi tournée économique la wax, donc président la ciblé, muy wër naan day doxantu ci corniche, day taxawaal. War nag bu ñu neexoon gën a lee tax ba ci xaj di jooy, bu ñu neexoon loolu ñu def ñoo leen ko dàq téeméeri yoon. Te ñun buñ ko defee xorom lay àndal, buñ ko defee day ànd ak discipline, buñ ko defee day ànd ak nañ ko daan defee, te ak courage ak dignité. Waaye nag ñun dañoo nekk ci suñu biiri bokk, suñu bokk wax ak ñoom, wax ak ñun, suñuy kilifa wax ak ñun. Kon loolu ñu ñaanoon te nga xam ne du sax ñaan, lu ñu moom la, parce que lu ñu moom la ci ñun, seen sañ-sañ ci ñun la ñu exercer, mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ci ak yow, lum la génn war nga caa mën a génn, lum la dugal war nga caa mën a dugg, d'autant plus que génn nañu ci loolu ni ñu génn leen ci, ndaxte ëllëg ak si biir ñun ñu ngi yore sunu carte. Loolu nag wolof la, c'est pour les initiés, te dégg nañ leen, déglu nañ leen, dégg nañ leen bu baax. Bu soobee Yàlla jàmm rek mooy am. Lii nga xam ne tenir nañ ci compte nit ñi di préparer tabaski, yal nañ ko passé jàmm ak salaam. Ñiy dem Màkka yal nañu dem ak jàmm, dellu seeg jàmm ak salaam. Ñaanal réew mi jàmm, ñu def jàmm, kuy bay jàmm yal na nga am jàmm. Ki nga xam ne nag bayul jàmm, fu mu toll mu ngi tooñ, fu mu toll mu ngi agressé, fu mu toll mu ngi provoqué, dama ni kooku li muy bay na dellu ci moom ak ku ko koy bay la. Seytaane ku ànd ak seytaane, boo déggee mag ñi di ko ñaane, mooy benn seytaane boo xam ne moo nekk ci réew mi di buur di bummi, di def lu ko neex, ànd ak ñoo xam ne ay altoppe lañu, te duñ ko ni déet, duñ ko ne taxawal, lu dul lu mu bëgg rek ñu ànd ceeg moom. Loolu nag Yàlla suturaal na ci. Ma leen di gërëm nag yéen leader yi.